Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. Bal bal illallah. La ilaha illallah. Yakbu la ilaha illallah. Bal illallah. La ilaha illallah. Yakbu la ilaha illallah.
Fii nga ñëw nag tey mooy kër sëñ Amdi Moustapha Lo, di ñetteelu sët ci Cheikh Ababacar Lo, xalifa Cheikh Ababacar Lo. Loolu daal sëñ bi nii nga gisoo daal mooy liggéey bi daal, moom daal noonu rek lañ ko fas yéene ànd ak ñëpp rek.
Ndax mën nañoo xam kañ ngeen door liggéey bi?
Liggéey bi de moom yaakaar naa ni ndax ki fi nekkoon di jëwriñ muy sëñ Youssoufa Thioub ak sëriñ Modou Gueye Lo ñoo nekkoon sama jëwriñ ci liggéey bi, waaye ñoom ay kilifa lañu. Sëñ Modou Lo bi fi nekkee xalifa Cheikh Babacar Lo, ci làmmiñu sëriñ Mor Lo wàll yu wax ni nañ jiital Gora Diop def ko muy jëwriñ. Kon lee ma am fi ab diir, waaye nag liggéey moom bu la jiitalee maanaam ña nekk sa ginnaaw ñoo yor liggéey bi. Man moom wax dëgg yàlla fas yéene liggéeyal sëñ bi loolu ba keroog ñuy sangoo suuf, waaye li ma la waxoon rek, lii nga xam ne ñoom la àndal ñoo yor liggéey bi, man duma ci dara. Waaw, ndax màggal ak gàmmoo ku digg sëñ bi yëpp nii lañ koy taxawee. Waaw, loolu daal mooy liggéey bi moom.
Ndax mën nañoo xam yan xeetu togg moo fi am?
Waaw, fii moom maam li sëñ bi wax ni maanaam màggal bernde te bernde rendi mooy gàmm rek. Yaakaar naa ni li fi di wàcc si ay nag xaw naa takku. Xam naa li wax ji moom xam naa ni rek maa bett tey day na waar tegul si yoon, waaye nag dañu ko bàyyeeg sëñ Moustapha yi bi nga xam ni sëñ Moustapha Guèye bi nga xam ni bu si ëpp moo yor kàddu bi, dina leeral lu bari bari bu soobee yàlla. Ñu ngi sant bu baax a baax.
La ilaha illallah. Bal bal illallah. La ilaha illallah. Yakbu la ilaha illallah. Bal illallah.
Ñoo ngi fii ci kër Serigne Ababacar Lo, waaye taxaw fii ci barab bi, waaye taxaw fii ci mbaar mi nga xamante ni fi lañ def exposition yu am solo, waaye tamit taxaw ak Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ne mooy yor journée culturelle yi, waaye fas yéene waxtaan ak moom ci dundu Serigne Ababacar Lo ak kan mooy Serigne Ababacar Lo ak diggante Serigne Ababacar Lo ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye li ñuy njëkkee rek mooy diggante Serigne Ababacar Lo ak Thiès.
Loolu boole Cheikh Babacar Lo ak Thiès. Cheikh Babacar Lo Thiès dafay ñëw ci ndigalal Cheikh Ibra, ganewu fi àddina nag, ndax moom Gànjool la feeña àddina. 1849 la gane àddina. Ku doon natt ay wax rek moo njëkk a feeñ ci zahir Cheikh Ibra ak Sëñ Tuubaa 1849. Waaye gisee mag Cheikh Ibra itam la ko jur mooy bi Cheikh Ibra bàyyi ko kër Sëñ Tuubaa, ginnaaw bi nu goree Touba, jóge Daaru Salaam gor Touba, ba Sëñ Tuubaa yeewu Cheikh Ibra mu jaar Gànjool, wala waral seenu gisee. Ba mu gisee nag la ànd ak moom, fekk la ko jiitu sax daan na junj nag moom leeruk Sëñ Tuubaa gi, ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa bi mu wootee wàll yu bàyyi ko ne fu ne wuyu ci tegtalu sunu borom dala alal ulama wal awliya. Moom mi dafa bokkoon ñi nga xam ne gisoon na leer gi fas yéene cee dem, waaye laataa loola sotti Cheikh Ibra dafa bàyyi ko kër Sëñ Tuubaa jaar ci Gànjool ngir jëm Ndar, foofu ñu naan tugg. Waaw, ca la gisee ak moom jébbal ko boppam nag. Waaye boobu nag fekkoon na ko ci weneen yoon, moo yoroon fa werd, doonoon fa itam kilifa, doonoon fa mu xaddam. Waaye lam doon waxtaane bi Cheikh Ibra ñëwee moo xam ne kii ca ka ma doon waxtaane la bàyyi ko, gis itam ni mel na ni seddu na ca lool, ca la ànd ak moom nag. Ba mu ànd ak moom nag, comme ci weneen yoon la nekkoon, mbokk yi moo jàpp ne dafa Wàññi ci seen àq ak moom ni mu toll ci Yàlla, ñu jiital ko ci lépp daal. Waru woon a ñëw di jébbalu ci yeneen diine ju bees sax lañ ko daan wax, diine ju bees. Waaye xatal jot nañ ko xatal foofu, jot a xëccoog moom, waaye mu sax ci li mu sax rek. Xëccoo boobu nag ak xat-xatloo googu moo tax Cheikh Ibra joxoon ko ndigal ni ko na bàyyi foofu te ñëw jànqeen te ñëw fii Thiès. Mu ñëw fi nag 1892 ci la fi ñëw dal fi kër Alaaji Ahmed Baro ci ndigalal Cheikh Ibra, ba Cheikh Ibra fekk ko fi 1906, ñu ni 1908, delluwaat jëndloo ko fi kër, muy kër gi nga xam ne tey ku fi nekkal Cheikh Ibra fi ngay gàmmoo. Kon mën nañoo wax ne daanaka cosaanal gàmmoo Baay Faal yi fii ci Thiès la ko waral mooy ñëw gi nga xam Cheikh Babacar Lo ñëwoon na ko fii 1892. Cheikh Ibra itam Cheikh Babacar Lo la fekk si ba am fi kër.
Kon bokk nañ ci ñi fi njëkk a dëkk fii ci.
Waaw, Thiès moom murit bi ñu fi njëkk a xam Cheikh Babacar Lo, ndax bi mu fiy nekk murit di ñëw fii boobu Sëriñ Tuubaa demagul ci géej gi, ndax 1892 ñetti at ci ginnaaw bi la sëñ bi doog a dem ci géej gi, muy 1895. Moom mii nag bi mu jébbuloo ci Cheikh Ibra daf fekk boobu feeñal na ñett ci ak njabootam, muy Soxna Xadi Lo ak Serigne Modou Lo ak Serigne Abdoulahi Lo.
Ñu kon ñu bàyyiloowaat xel mbokk yi ñuy seetaan, Serigne Modou Lo mooy ki nga xam ne moo dend ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci photo.
Waaw, Serigne Modou Lo mooy kooku dend ak Cheikh Ibra ci photo bi wetuk càmmoñ. Moom sax ñàkk gi Cheikh Babacar Lo ñàkk am photo, ñàkk am nataal, ñu bari dañoo jàpp ne nataalu Serigne Modou Lo boobu mooy Cheikh Babacar Lo, waaye kooku nag ab taawam la, gane àdduna 1885. Waaye amoon na mag nag, ndax jigéen la taawloo, muy Soxna Xadi Lo mi nga xam ni da koo joxoon Cheikh Ibra. Cheikh Ibra yoroon na ko, am na fa benn leer muy Soxna Soda Fall, moom la fa am. Moom di Soxna Xadi Lo ak Serigne Modou Lo moom li waral seen nekk Cheikh Ibra mooy Cheikh Babacar Lo leen joxe woon addiye bi mu jébbuloo rek, daa jël ñaan yoon jox leen. Serigne Abdoulaye Lo muy ñetteel doomam, moom daa fekk booba bi muy gàddaay 2 at rek la am. Bi mu gisee ak Cheikh Ibra ba ca déwén sa rek la feeñ àddina, muy 1889 la gisee ak Cheikh Ibra, moom mu feeñ 90. Moo tax bi ñuy gàddaay 1892 daa fekk mu am rek 2 at. Waaw, keneen ka nga xam si mooy ñetteelu doomu bu góor di Serigne Saliou Lo, moom bi mu jébbuloo Cheikh Ibra, moom Cheikh Ibra da koo daal di booleeg Maam Saliou Fall ne leen seeni mbir dafa nuroo, seeni këri àjjana dëppaloo, daal leen di seexale wóolare leen. Moo tax Serigne Saliou Lo moom 1893 ñii ni 95 ci la feeñ ci àddina, mu tuddee ko Maam Saliou Fall, moom la ko duppee ndax maam waaw.
Ñu gis ne njabootu sëñ Babacar Lo lépp lu xew ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall bokk nañ ci ñi ci jiitu, rawatina ay addiya yu am solo yoo xamante dañ koy yëkk di ko delloo maam Cheikh. Lu bëggoon a xam taarix boobu lan moo ko waral.
Waaw, loolu itam cosaan la nag, ndax Cheikh Babacar Lo moom suñu borom sédd woon na ko doon mu teeloon ko nekk ku bari mbooloo. Bi muy jébul ci Cheikh Ibra daa fekk mu yor daara ju mag, fekk mu yor ñoo xam ni booba tarbiya xëy na xewul, waaye ñooñu daanaka daanañ ko tarbiya woo.
Liñ bëgg a laaj rek mooy ay kàddu yoo xam ne daan na jóge ci maam Cheikh Ibrahima Fall daan jëm ci Serigne Babacar Lo, wala ay kàddu yoo daan na jóge ci Serigne Babacar Lo ci ay nett yoo xamante ni yu maam Cheikh Ibrahima Fall ci diggante.
Waaw, Cheikh Ibra ku ko doy la woon lool, ku ko fonkoon la woon lool. Daanaka ñi ko gën a jege saa bu daan wax sama taalibe bu mag bi rek daan xam ne Cheikh Babacar Lo la ci jublu, ndax bi mu koy jox ay taawam, Soxna Xadi Lo mi mu ko jox ak sëñ Modou Lo, ñooñu ñoo mag taawi Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra mi bàyyi ko Sëñ Tuubaa sampul kër. Loolu nag li koy gën a dëggal mooy taarixu Cheikh Babacar Lo, ndax bi muy gisee ak Cheikh Ibra boobu Cheikh Ibra àndut ak lu dul ñetti nit rek ñu koy gis gànjool, waaye ca la amoon yéene jox ko ñaari doomam. Sëñ Modou Lo mii mu ko jox, sëñ Modou Lo mii moo mag ci njaboot Cheikh Ibra gi, sëñ Modou Lo ci mag, taaw yi sëñ Modou Lo, taawu Cheikh Ibra yi ñoom ñëpp sëñ Modou Lo mii leen mag. Cheikh Babacar Lo jël ko mu Soxna Xadi Lo joxe leen. Cheikh Ibra def sëñ Modou Lo muy jëwrinam. Am na ñu bari ñoo xam ne dañ naan ko Modou Fall, ñoo jàppoon ne sax doomi Cheikh Ibra la, ñooy wax Modou Fall. Ki ci def Soxna Xadi Lo, Soxna Soda Fall la fa am. Soxna Soda Fall moom mu lañ dénkoon sëñ Baara Jenn di xalifa sëñ Issa Jenn, di taaw sëñ Issa Jenn, mu am fa Soxna Oumy Jenn min dénkoon sëñ Modou Aminta, ak Soxna Faat Jenn min dénkoon sëñ Fallou, ginnaaw bi sëñ Baara Xureja yor ko, ak sëriñ Naar Jenn. Ñooñu la fa Soxna Soda Fall am. Waaye Soxna Soda Fall moomu doomi Soxna Xadi Lo la, mi ngi taawu Cheikh Babacar Lo. Kon da ko doyloo woon. Lim daan wax ci moom itam, ni ma la ko waxee léegi, su ne sama taalibe bu mag ba rek ñu jàpp ne Cheikh Babacar Lo lay wax. Doyloo na ko doyloo goo xam si itam moom la bëggoon a dëkkal. Jënd gi mu jënd fii kër, mu ko jëndloo fii kër Thiès, Cheikh Babacar Lo jënd ko. Li doon yittee Cheikh Ibra mooy nekk fi ba keroog muy wuyu ji boroomam. Loolu moo doon nisaru Cheikh Ibra, mooy dëkk ak Cheikh Babacar Lo. Kon loolu wane na cofeel gi amoon seen diggante.
Nee nañ itam këram gi nekk na fi woote ngir gën a jàjjaat taalibe yi ak gën leen a xamalaat ni taax yi waru leen a sot. Waaye bi mu wootee ñu ko waa kër Cheikh Babacar Lo ñoo ñëwagul, ne daa wax ni kon baax na ndax ñooñu li may tere duñ leen ci fekk. Kon nag looyeen moom loolu lañu ànd ak Cheikh Ibra, mooy taalibe goo xam si du wàññi.
Kon xam naa kon ñu dugg ci biir. Waaw, ñu siyaar sëriñ bi. Waaw, su ko defee moom tamit est-ce que mën nañoo xam kan moo toog xalifa Serigne Ababacar Lo?
Waaw, ki toog xalifa Cheikh Babacar Lo nii mooy Serigne Moustapha Lo. Moom xalifa moo fi wuutu xalifa bi bàyyi ko bu yàggutul, muy sëñ Cheikh Lo wàlli yu. Waaw, nga xam ne ci at mii nii la nelaw. Cheikh ni Moustapha Lo wuutu ko ci jotaay bi. Moom nag doomi Serigne Cheikh Lo la. Serigne Cheikh Lo nag mooy juróomeelu, mooy ñeenteelu doomu Cheikh Babacar Lo ju góor, ndax sëñ Abdoulahi Lo ko mag ak sëñ Modou Lo ak sëñ Saliou Lo. Waaye ginnaaw bi mu duppee maam Saliou Fall rek, ki mu feeñalaatal di sëñ Cheikh Lo, Cheikh Ibra la ko duppee. Moom nag mooy wayjur xalifa bi fi nekk nii di Serigne Amdi Moustapha Lo. Moom sëñ Cheikh Lo moom nag ci tënk moom mu duppee Cheikh Ibra, moom sancaatuk Medina Fall gi bàyyi ko gisaas bi ko sëñ Mor Talla Fall di sanc, moom la tombeeloon. Moom Cheikh moom ci xilaafam la nekkoon. Moom nag mooy wayjur sëñ Amdi Moustapha Lo mi nga xam si moo fi nekk.
Yàlla na ko suñu borom yàgg.
Amin amin amin, jërëjëf.
Kër Serigne Moustapha Lo di xalifa Serigne Ababacar Lo, waaye ñuy dundal bis bi nga xamante ni muy bisu gàmm gi comme na ko seen waajur bi daan dundale. Ñëw fii nag ngir siyaar sëñ bi, di sàkku ci moom ay kàddu rek, kàddu barkeelu ci bis bi ak nan la Serigne Ababacar Lo daan dundalee gàmm gi ak digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Lana fi Cheikh Ibra bàyyiloon kat ak sëñ Bayloo sunu maam ja bàyyiloon fi ba tey, moom la doomi sëñ Bayloo yi fi nekkoon ba jóge fi, sët yi nekk fi ba tey yi ba ak si bu sës ci man mi tey loole la ñuy bañ, ndigal loole tam lañuy xeeñ ko. Sëñ Abdoulaye dafa mas a wax sëñ Modou Aminta ni ko Baay Faal day lay ndigalam lay mbañam mooy sëñ Tuubaa digle te lam digle defu ko. Kon nag noonu tam loolu mooy sunu mbañ. Bépp ndigal loo xam ne dafa jóge kër Cheikh Ibra, bu duggee kër sëñ Bayloo lii suñ ko jëfewul day mel ne lekk nañ suñu mbañ. Kon nag yàlla nañ ci yàlla gën a yokk jàppale bu baax a baax. Boo gisee tam gàddaay ga ba fii doxaluma ko, dafa am sunu njaboot loo xam ne dañoo jëkk a wax, te lañ jëkk a wax mooy genn wax rek lay doon, ndax mooy sëñ Moustapha wax na fi ak ñeneen ak ñeneen. Bu ñu ko baamtoo it, bu ñu waxaatee loolu tam dañ koy baamtu rek. Waaye noonu daal li wér te wóor mooy nun ay Baay Faal lañu, te bañ dee Baay Faal tam ay murid lañu, bañ dee murid di murid ci Baay Faal. Te bu la sëñ Abdou Lahad waxoon nag ni xam naa ne bu ngeen dee murid tam ay saadex ngeen, waaye dañoo fas yéene doon saadex nag. Saadex moom du dara dul dëggal li sëñ bi bëgg nga di ko jëfe, lim la digal nga di ko jëfe, lim la tere nga di ko bàyyi. Loolu ku ko def saadex la. Te alxuraan kan loolu la wax. Àddina leen fi sunu borom indee, yàlla wax ci alxuraan yi wa maa xalaqtal insa wal jinna illaa liya'buduun. Nee na bi mu bind nit ak jinne daf leen bind ngir ñu jaamu yàlla. Kon jaamu yàlla ab gopp buñ ci def ëllëg, bu demee ca gopp, bu demee ca tool ba mu fay def bay lu dul bay ëllëg ba tax ko woon a jóg, waaye gaa si ciment tax ko woon a jóg de. Dagg ñax, boo daggee ñax ma am na lu muy dégg muy gàncax ga. Yow mir bil ma'ruf wa yanhaa anil munkar. Sunu borom dimbali nag ba nga xàmmee bay noonu ngay bayee. Kon nag loolu mooy yoonu murid bi rek. Noonu daal li sëñ bi digale fekk la ñu fas yéene wéy. Lim nu tere bu ñu sañoon sax nag duñ ca séen ba duñ ko tere, waaye doomu aadama dafa ñàkk kàttan ak solo ba ay rëcc rëcc du ko mën a ñàkk gaar. Waaye bu ñu sañoon day sëñ bi sax li muy tere duñ ci séen, kenn duñ ci séen ba dañ ca gis. Kon noo ngi sant nag bokk yëpp. Tey jii nag man maa ngi sant nag waa kër Cheikh Babacar Lo yëpp, ndax ñi nga xam ne ay doom lañu, ay ndax ñëpp tey jii man mii sët laa te maa ci mag tey jii, ñi ci des ay rakk lañu ak i doom.
Waaye nañu war a àndandoo nañ ko ba def sunu say muy wenn, ñu takk ko jël buum gi jox ma. Kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax ñoom kat ñëpp a ci yem, kenn ku ci ne bu sëñ bi xasee bu ma joxee ndigal ma jox leen ndigal, daañ cee def luñ man ba def ci lu ñu mënul sax. Te loolu nag bu ñu ko defee tam wàcc nañu. Sunu sutaat yi itam muy sunu doom yi ci loolu la ñu ne. Ñi nga xam ne nag dañ sunu mbokki taalibe yi itam loolu la ñu ne. Ndax ñii nga fi gis kat fii tey jii li ñuy def mooy ku mënul tey ñëw yaa ngi yóbbante seeni addiya. Kon loolu mooy liy dundal kër gi. La Cheikh Babacar ci bu Cheikh Ibrahima ci bu daan defal sëñ Bayloo kat, sëñ Matar Waat daan ko defal seeni sët yi ñoo ngi koy def. Sëñ Ibrahima Cubb dafa tafoon ci sëñ Cheikh sëñ Bayloo rëkk ba ñoom ñaar kat lañu boole rob fii ci barabam bii. Sëñ Ibrahima Cubb da daan sëf ñaari giléem mu jóge fee ci cubbeen di ñëw fii ci jànqeen di fekk sëñ Bayloo. Bu yooyee accès mu safaat yeneen giléem yi dañuy jooyatloo. Moom it lu fi ñëw ak lay jóge feneen ak fu mu mëntoon kër Cheikh Ibra rek. Boo déggee ñu naan rey sa giléem reer a ngaas, looloo ko waral. Li fi masaan ñëw ci kër, li fi daan ñëw dafa bari lool, waaye da daan jël lu fi ñëw mu jox Cheikh Ibra. Ba daan rey giléem ñu togg ko ba mu ñor ak la mu war a àndal dem yóbbu kër Cheikh Ibra. Su ko regee rek ngaas lañuy reere, cere ngaas. Cere ngaas mooy cere càq joo xam ne dañ ko def suukar rek, wala ñu xooyal xorom def ko ca. Loolee nag moom loolee nag mag yi doon defee noonu la ko ñii defee ba tey. Ah, sunu borom nag daf noo dimbali ba xéewal gi bare ba yaatu ba bañ ci mën di xéewlu. Waaye bu fekkoon dafa mel noonu kat tam kon tam dañuy rey gileem reer a ngaas rek. Waaye nag tey jii mën nañoo rey gileem joxe, jëlu nag rey añe ko la ñu reere ko. Kon loolu noo ngi ko sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant sëñ bi.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.